Ñu bàyyi leen ak suñu naataango yu RFM Matin.
Loolu wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Bah Diakhaté, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop, di gërëm ci teewaay bi. Yaay sunu gan ci bésub àllarba ji ci RFM Matin. Nga jiite mbootaay gi ñuy woowee Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi. Ñu gis nañ léeg-léeg ngeen ni safaanook beneen mbootaay bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi. Dinañ ci dellusi ci kanam tuuti. Ñu njëkkee coowal imam boobu yëkkati woon ay kàddu ci télé, joxoñ catholique yi, kàddu yu ñaaw yu bëri ñaawlu. Démb kilifay l'église bi yëkkati nañ kàddu di wax ni loolu baaxul ci réew mi. Ñoom sax xët-xëtuñu, xeexuñu, xulowuñu, dañoo wax lees war a moytu la. Yéen waa Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi, noonu gisee coow loolu ak xeetu kàddu yooyu nga xam ne day faral di jib ci réew mi?
Tout d'abord même ma sant leen, gërëm leen donc ci opportunité bi ngeen ñu may nii ñu ñëw waxtaan ak Sénégalais yi. Donc di ñaan Yàlla subhanahu wa taala li ñu fi yëkkati Yàlla nekk dëgg rek ngir Yàlla. Donc par rapport ak question bi nga soulevé léegi, muy imam Mouhamadul Amin Sall, donc dégg nañ coow li, wax na ci, l'église aussi a réagi. Moom tamit am na auteuru jéggalu, donc à travers benn fa mu ko waxee woon, jaaral na ko fa benn vidéo boo xam ne jéggalu na. Donc aussi ñun en tant que collectif bi nga xam dañuy taxaw ci jàmm, dañu waxoon ni ñun tamit dañu ci dox lu ñu mën. Donc parce que tout simplement diggante islam ak li nga xam mooy beneen diine bu mu mënti doon, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu digal ndéem xeexuñu ak ñun, xulloowuñu ak ñun, ñu dund ak ñoom en de bons termes. Peut-être écart am na, wax na ñee ñaalu nañ ko, jéggalu na. Donc ñun liñ ci mën a wax mooy sénégalais bu ne na sóoraale ni buy wax lenn mën na lor beneen mbokk, beneen mbokkam, soit muy mbokk jullitam wala mooy keneen koo xam ni moom bokkuñu pas-pasu diine. Donc lu jarameetu la effectivement, mais aussi tamit ñu nangu ne al imam Mouhamadul Amin Sall a eu la grandeur mu jéggalu tamit, daal di maanaam baalu ak ñi nga xamante mooy way jàngu bi.
Ñuy ndokkeel ñëpp ñi door carême bi tey, di woor gi nga xam ni moo ñuy jëmale ci Pâques. Ñu jublu nag ci li ñu gis ni yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi mooy ñooñu nga xam nañ ni dañoo war a def ngóor jigéen ci réew mi, def ko crime. Ngeen ñàkk ànd ci ñoom la ñu bëgg ak seen taxawaay. Lu tax yéen ba àndu leen ci góor jigéen ñu criminaliser ko ci Sénégal?
Waaw, xam nga mbir mu nekk dañ koy delloowaat ci cëslaay ga. Xam nga bu nekkee ni débat dafa jóg, ñu wax ni ay kilifa diine dañ ci signé, ay diine ànd ci booloo ci, donc dafa yell ñun ñu am sañ-sañu bu fekkee débat dafa jóg nekk ci pénc mi, mu am un débat contradictoire boo xam mooy permettre leer mën a ballee fu nekk. Ñun suñ taxawaay ci góor jigéen mooy daañ ànd ak ñoom, dëppoo ak ñoom ci bon gi mu bon, xaraam gi mu xaraam ci bépp diine, musiba bi mu doon. Loolu sikki sàkk amu ci, ñëpp d'accord nañ ci. Waaye nag nees koy àttee ci réew boo xam ne réew laïc la wala réew moo xam ne peut-être réewu diine la, suñ taxawaay ñun dañ ci taxaw taxaw boo xamante ni primo ci diine la, ñaareel bi mooy ci wàllu société, ñetteel bi mooy ci wàllu réew mi nga xam ne réewu laïc la, am lu fi nekk cëslaay goo xamante ni dañ doon àtte depuis lors. Donc nekkuñu dañu am différence ak ñoom, mais suñu dégg-dégg primo ci diine mooy déconstruire li nga xamante mooy seen dégg-dégg ñoom, te ñu jàpp ne ay kilifa diine dañ leen signal. Ñun dañoo gëm ni salaahu salaam dafa digal xeetam, ñun ñii di ay jullit, ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, nekk ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi saa salaam doon wax ak saaba yi ne leen: sa tulqawna baadi asara wa umuran tunkiruunaha. Di ngeen dajee ci jamono sama ginnaaw ay nguur yoo xamante ni amaana la ngeen di bëgg doon ak la ngeen di bëgg nekk duñ ci nekk. Bu fekkoon dañ ne tey, si c'était le cas Sénégal, ñu ne tey dafa am buur yu saay-saay, buur yu nangu suuf, même sax ba ci diine, buur yoo xam ni tunkiruuna wa umuran tunkiruunaha, maanaam ay mbir yoo xam ni seen mbiru diine dañ leen koy xañ. Yonent bi salaa sallam, saaba yi laaj ko bu boobaa nu ñuy def, mu ne: an tu'addil haqqa allazi aleykum, ngeen jooxe li leen Yàlla sant yéen, ngeen nekk ca.
Te ngeen ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla delloosiwaat leen.
Sa taxawaay wala ma bàyyi Georges, am na tuuti contradiction. Nga ni ci réew laïque lañ nekk, réew moo xam ni du république islamique, ndax diine yi fi nekk bëri na, te nee nga mbiru góor jigéen benn diine àndu ci. Léegi kay lu tax ngeen war a contre criminalisation bi? Ana lu mu ànd ak loola lu ci mbirum laïcité duggee?
Moo tax ma ne la ci ñetti fànn ñun lañ taxaw. Fànn bi jiitu mooy dañ ne dañoo def këru diine yi signaloo ay nit yoo xam nitu diine lañu. Ñun ñu jàpp ne bu nekkee diine la, Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam jiitu moo njëkk tereb jullit muy taxaw ci état laïque di réclamer benn loi, parce que dëppoowul. Islam dafa xaraamal ci jullit muy attewoo beneen loi bu dul atte Yàlla. Yàlla wax ci aayu leer ca Maïda, xam nañ ko ñoom: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun aw fasiqun aw zalimun. Ku atte woowul loi Yàlla, sharia Yàlla, bu ko atte woowul, yéeféer nga, tooñkat nga, maanaam kàccoor nga. Donc taxawaayu lislaam foofu la. Donc ñun première mbir mi ñu dëppoowul ak ñoom mooy mënoo jël diine lu toll ni lislaam di ko attewoo ci état boo xam ne état laïque la benn. Te ñëpp xam nañ attey góor jigéen ci lislaam mooy rey. Yàlla moom nekkul di négocier wala muy criminaliser wala muy pénaliser. Yàlla dafa wax nanu rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dafa ne: man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Bu ngeen fekkee kuy jëf jëfi xeetu Luut, rey leen ka kay def ak kañ kay def. Donc bu nekkee diine la moom, diine waxul nañ criminaliser, dafa wax nan rey. Maintenant bu nekkee nag ci mbirum société yi ñuy dund nii ñun la, mooy mënoo jël ab góor jigéen, sëñ bi, nga ne kii daa bon bonu boppam, bu libre nekk ci mbedd mi, ma ngay nëbbatu di wër góor ni moom pour sëy ak moom, wala ma ngay wër jigéen ni moom pour sëy ak moom. Nga bëgg jël kooku, ñu bëggoon ko teg musibam 5 at, nga bëgg jël yokk penu 10 at ci prison yoo xam nit ñi dañuy nekk paquetage, maanaam entassé wu, góor ñi di entassé wu. Nga bëgg jël góor boo xam ne ay pulsion sexuelle yi mi ngi ko jëmale ci góor ni moom, nga bëgg yokk peine ba 10 ans. Loolu sawaay fajatoo jàngoro, da ngay yokk jàngoro.
Sa lay wi de, wax dëgg Yàlla yéeme na. Georges Aca.
Léegi kon yéen àndu leen ci criminalisation bi, lan mooy seen position? Loo leen bëgg ñu def, donte pas donte, parce que remarqué nañ ki phénomène baa ngi jéggi dayoo.
Fa xam nga loi Sénégal dafa clair. L'article 319 en tant que tel suffit largement ci cas bu mel nii. Mooy maanaam l'article nous dit clairement: sauf préjudice des alinéas précédents et des articles qui suivent, est puni d'une peine de 1 à 5 ans et d'une amende de 100 000 à 1 million 500 quiconque aura commis un acte impudique ou acte contre nature avec une personne de même sexe. C'est clair. Maintenant nga ne ma gay parade, nga ne ma góor buy nekk ci mbedd mi di jigéen jigéen lu, nga ne ma jigéen buy nekk ci góor ci mbedd mi di góor góorlu, loolu lan la war a mën tudd ci yoon lu dul acte impudique? Amul beneen tur. Maintenant bu fekkee ni fekk nañ góor buy sëy ak góor, loolu mën nañ mooy acte contre nature.
Yaa ngi encouragé ngóor jigéen de.
Ah sëñ bi nag, da ngay déglu bu baax li ma wax. Dama ne est puni d'une amende de 100 000 à 1 million 500 000 et de 1 à 5 ans képp koo xam ne def nga lu mel nii. Donc loolu peine bi mi ngi fi, du encouragé, peine bi mi ngi fi. Xam nga lan moo lan lañ war a xeex ñun ba ñu bañ ko am amal Sénégal? Mooy fexe ba jël góor boo xam ni nature am maanaam mooy muy wër góor ni moom, nga jël ko dem tëj ko ci biir ay góor ni moom pendant 10 ans. Loolu erreur la. Kooku bu duggee foofu nga xam ne moom da doon wëri ji di nëbbatu di wër, maanaam pour am ku ko defal.
Maanaam Foofu da koy faf gënal.
Da koy gënal. Nga jël jigéen boo xam ne lesbienne la, koo xam ne kii ay pulsion ci jigéen ni moom la jublu, nga jël ko tëj ko ak ay jigéen. Ñu xam ni kii góor bii ñu tëj kaso, privé nañ ko jabaram ay at, gisul góor, gisul jigéen. Nga jël ko tëj ko ak koo xam ni par masalan góor jigéen bu jigéen la, nga jël ko jox ko ay góor ni moom ñoo xam ni toog nañ ay at, maanaam sëyuñu, amuñu relation sexuelle, amuñu rapport sexuel. Kii bëgg-bëggam nekk moom rapport sexuel góor, mooy yàq nga kaso ba et par ricochet yàq nga société bi. Donc moo tax ma ne
Waaw, lu la wax ni kaso yi daa am yu ciy xew?
Non, mënul ñàkk.
Ah.
Mënul ñàkk. Te tey boo xoolee kooku bu génnee, maanaam tàmm na loolu ba pare, mënu koo def ak góor ni moom, mag ni moom, mu dem séq ko ak xale. Pédophilie commencé yokk, yeneen yi mën a yokk. Moo tax Yàlla ci maandu téem ak ci xam nit moo tax mu ne nañ rey, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam Bu mësaan gis góor buy jigéen jigéen wala jigéen buy góor góorlu.
Te noo rey bopp.
Non, xam nga nag, ñoom ñuy wax waxu diine yëpp, lu ñu waroon xeex, dindi nañ fi peine de la mort, kenn kaasu ko. Gisoo benn jullit bu taxaw kaas ko. Te peine de la mort dindi ko, weddi xuduudu Yàlla la, maanaam weddi atte Yàlla la. Parce que da ci am xeetu jëf yoo xam ni Yàlla pour mu noppal ci. Boo xoolee xeetu Luut bi ñuy jël ñoom, le peuple de Lot, muy Gomorrhe ak Sodome, Yàlla ba mu maare ci ñoom, Jibril la yónni mu dëpp suuf si. Ba pare yemu ci, dafa taw ci ñoom xijaarata min sijjiin, taw ci ñoom xeer, ay doj yu jóge safara. Pourquoi? Parce que tout simplement xam ne ni ñii mënuñ mëntuñ nekk xeet boo xam ne xeet bu baax lañu. Moo tax Yàlla, moo tax mu ne: afa xukmal jaahiliyatil uula, afa xukmal jaahiliyatul yabghuun. Ban attey ku réer ngeen di atte woo ngeen wëleef atte Yàlla subhanahu wa taala?
Léegi comme nanguwu leen criminalisation, te itam nee nga ndax ci république laïque lañ nekk, xeex wi fan la war a nekk kon?
Xam nga, xeex bi fu mu war a nekk mooy ñun ñëpp ñu nangu ne muy góor jigéen bi, muy ku bon kii di sàcc, muy keneen ak keneen ku mënti doon, buñ ko jàppee nañ ko jébbal l'état laïque. La war ca moom tamit ñu xeex pour état teg ca moom daan ya. Li ñu war a xeex mooy bu ñu téyetee góor jigéen, ñu bañ ko bàyyi mu ñibbi. Benn ñaareel bi mooy ñu dajale ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci récupérer ay nit. Ñooñu ñu jëm leen xool ban politique la ñuy def pour récupérer leen, parce que Yàlla sax nag mbugal du priorité ci moom. Bu ñu demee ci Alxuraan, Yàlla dafay wax ni: wa qul li ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Waxal sama jaam yi nga xam ne bàkkaar nañ, bàkkaar nañ, bàkkaar ba sangu, bu ñu xàddi ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an.
Bul tax Defkat yu mel ni ñun gën a am fit.
Déedéet, non, dama non, xaaral ma clarifier, xaaral ma clarifier mu leer. Gis nga, Alxuraan ñetti pàcc la. Dafa am tawxiid, loo xam ne Yàlla day ñëw di tabax tawxiid. Mu am loo xam ne ay maanaam ay àtte la, loo xamante ni lii maanaam mooy ku def lii, lii dal la, ku def lee, lee dal la, ku def lee, lee dal la. Mu am loo xam ne mu amalaat la, maanaam mooy ni ñuy jëflantee suñu biir, mooy li ma lay wax léegi, suñu mbokku nasaraan yi, li nga xamante ni dañuy war a jëflante ñu war ñu ne moom suñu biir ak keneen sax ku ñu bokkulul diine. Donc ci biir xuduud yooyu, sàcc bi dañu war a dagg loxo. Est-ce que tëj kaso bi maanaam sauvé na sàcc bi ci àtte Yàlla? Déedéet, moom ma nga yoral bor boobu Yàlla. Beneen bi mooy, est-ce que xam nga ni adultère au Sénégal du délit buy am peine, amul tëj kaso? Adultère dañ lay alamaan nga dem. Y a aucune disposition pénale boo xam ne day jël koo xam ne dafa commettre adultère mu tëj ko. Et pourtant l'adultère a ses effets dans la société. Adultère tas na ay kër, tax na jigéen xaru, tax na nit rey nit. Actuellement au Sénégal, quelqu'un qui commet l'adultère
Foofu moom ñu bëri jàpp nañ ne loi bi dafa yolom lool, war na ko gën a teengal.
Non, dafa yolom trop. Te et puis moo gën a garaaw ci kitaabul kabaa'ir. Moo demee ci téere yi nga xam ni ci lañ def bàkkaar yu mag a mag a mag yi, adultère moo jiitu ngóor jigéen. Parce que adultère déjà dañ la war a caw doog laa lapider. Maanaam góor bu am jabar njaaloo wala jigéen bu am jëkkër njaaloo, dañ la war a caw ba pare doog laa lapider. Góor jigéen bi maanaam bu ñu la jàppee, fekk jàppuñu la, waruñu la mën def loolu.
Maanaam caw la ba noppi joor lay xeex.
Dañ lay caw ba pare doog la lapider, ndéem am nga ko am jabar wala demee noonu. Donc tey maanaam gisoo Sénégal kenn benn nit bu taxaw xeex ne pourquoi adultère waru am une peine ferme.
Ndax ji nga da ngaa jàpp ne tey ak loolu yëpp dañoo war a seq waxtaan wu yaa jëmale ko ci mbir yooyu yëpp?
Merci. Ñun ci loolu la ñuy woo Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis nga, li may bëgg wax Sénégal ñëpp dégg ko mooy bépp loi boo xam ne nit da koy jël di ko teg ci kaw moromu doomu aadamaam, na nekk lu ñuy settantal bu baax a baax a baax. Mooy maanaam gis nga, Yàlla dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: wa maa kaana Allahu muazibahum wa anta fihim wa maa kaana Allahu yuazibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla du leen mbugal mukk fekk yaa ngi nekk ak ñoom. Yàlla du leen mbugal mukk fekk boo fi jógee, fekk ñi ngi def bàkkaar di tuub. Bàkkaar nag lu jara maytu la, parce que nag ab jaam warta ñeme Yàlla, ñeme Yàlla goo xam ni dafay bàkkaar. Mais li ma bëgg wax mooy, bu ngeen ma ko mayee, mooy asaatiis yi ne ci mbedd mi, place de la Nation, asaatiis yi ne ci micro yi di dal ci kaw nguur, boo maytuwul ñoom góor jigéen bu ëpp leen demin. Xamul tax? Parce que góor jigéen bi mi ngi def bàkkaar boo xam ni amaana moom dañ koy rey rek mu pare, Yàlla mën na ko jéggal yowmal xiyaam. Mais ñoom la ñuy def jàmmarlug nguur, xadis da leen ko tere, Alquran tere leen ko. Parce que place su imam, dégg naa bërki démb.
Xam-xam bu bees de feeñ na ci sa kàddu yi.
Effectivement.
Waaw.
Xam nga, bërki démb dama déglu imaam Alioune Badara Ndao wax loo xamante ni dafa ne dootuñu nangu ab imaam ñu koy gaw ci minbar. Wax na ko, ñëpp dégg nañ ko. Dootuñu nangu ab imaam ñu koy gaw ci minbar, maanaam mooy imaam yi dañuy génn léegi dugg ci langue politique bi. Maanaam ce qu'il a dit clairement, dégg ngeen ko. Fekk ne moo tax ma ne la moom la mu wax bu maytul génn yoonu topp ci sunna, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dañ la yàgg dégg nga ni gaa ñiy taxaw di xeex góor jigéen, ñu ci mel ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom Babacar Mbow ñu mu àndal. Da nga leen yàgg nag sonal naan leen seen taxawaay bi daa am lu ci laxasu politique ak yeneen, ba ci sax mbirum extrémisme, maanaam jihaad ak ñoom seen loolu lañ la dégg ngay faral di wax.
Mais xam nga, man li may woowee politique mooy, gis nga, boo fekkee da nga woo ay nit ci mbiru nañ defar, waroo fa wax liste législative, waroo fa wax fal, waroo fa wax folli. Benn ñaar bi mooy Yàlla dafa ñu wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Jafe-jafe yi nga am ak nit bu mu tere mukk nga maandu, maandul ndax moo gën a jege ragal Yàlla.
Yow itam de mënees naa teg tuuma ci sa kaw, am na ñu koy teg sax ne yow, est-ce que ñi nga xam ne ñooy sàmm góor jigéen ci àddina yónni wuñ la sax nekk ci ginnaaw financé la ak yooyu moo tax nga yëkkati sa kàddu Sénégal?
Xam nga, moo tax man ma ne gis nga réew mi di Sénégal, bu ñu yëkkatee débat teg ko ci pénc mi, ne ku ci wax ànd ak man jullit nga, ku ci àndul ak man yaa ngi defaan góor jigéen. Man ma jël sama courage, man personnellement, ak la ma xam ci diine, jël sama courage taxaw wax la ma xam. Loo mën a wax baax na, parce que man ñi ma xam xam nañ ni donc mënuma sax nekk ci mbir yu mel noonu, du yaru bi, du formation bi, du jaar-jaar bi, parce que nag.
Ñi ko doon ñu bëri mën ne su leen xàmmee de, ndax de su ko bind ciw jë.
Moo tax ma ne sama courage man du wax bi nit ñi di wax mooy tere man la ma war a wax du ma ko wax. Gis nga sa débat là, je m'y invite ak ña ma àndal muy Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi, lañ ca war a wax dinañ ko wax. Maintenant nag ku bëgg tuuma mu tuuma, parce que réew mi, je pense bien que ni réew mi problème bi loolu la, parce que mooy débat yi dañ koy teg ne yow waroo wax ci nanga wala war nga wax ci nanga wala ñu tuumaal la. Donc maintenant
Mais comme ñoom ñu ngi déroulé, yéen noo leen déroulé pour mën leen opposition boobu?
Déroulé déjà, primo mooy li ñuy def nii, invité leen. Man personnellement, j'ai eu à envoyer ay message audio Babacar Mboup, wax ko ni débat bi ñoom ni ñu ko abordé du lu baax, maanaam ci ñetti ponk yi ñu wax yépp amul pertinence ci diine, amul pertinence ci société, amul pertinence au vu de la loi, amul pertinence ci diine. Maanaam mënul am pertinence parce que mënoo àttewoo ci diine lu dul lu Yàlla at lu Yàlla tëral. Ci société, maanaam mooy jël góor jigéen di ko dugal ci kaso, moom mooy yokk musiba ba. Mais ci seen proposition de loi sax.
Bon, est-ce que kaso bi tanewul? Ndax kaso bi amul ay mineur te mbedd mi ak dëkk bi am nay mineur. Ce débat là xam naa du mës a jeex. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Bah Diakhaté, ci waxtaan wi. Mu fàttali yow yaa jiite mbootaay gi ñuy woowee Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi. Di la gërëm bu baax, di gërëm Georges Déthié Diop, di gërëm itam Faty Dieng ak ñi mu toogal. Ñu yendu ak jàmm.
Babacar, ñu ngi lay delloo ngërëm, di la nuyu, di la ziar ak suñu naataangoo yi nekk foofu ca rajo Futurs Médias. Dal leen jàmm ci ñaareelu pàcc Infos Matin. May fàttali ni ci kanam daañu dalal Fatou Blondin Diop, Aïssatou Diop Fall également ci jàngat bi ñu ngi koy xaar léegi léegi. Ñu jàll ci xibaar yi, ànd ci ak Cheikh Tidiane.